ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru lool ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média ak Albourakh TV. Di leen nuyu bu baax a baax, di am mbégte kontaante comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal lépp lu nga xamante ne bi mooy lamb wala bokk mooy actualité bokk ci réew mi rek. Dañ koy jëli di jox ko ñu ñuy suivre, di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne. Événement comme ni ñu ko tàmm di ko waxee rek, dañ koy topp avant, topp ko pendant, topp ko après. Ku ne xam na ne démb yemoon ak dimanche le 12 janvier 2025, Albourakh production woowoon ñu foofee ci arène nationale, muy combat yu nga xamante ni bi combat yu amoon solo la. Ki ñu toogal nag tey fekk ko fii ci këram ci benn baraak, muy armée bu benn baraak. Ñu gis démb mu amoon ci combat bu amoon solo ci carrière am, ci diggante mag ki nga xamante mooy Ibou Afia. Gis nañ combat bi li ci xew début à la fin ba Yàlla defal ko ci ndam. La taa ñu koy nuyu nag, ñu ngi suñu confrère muy Babacar bu Albourakh. Dama koy nuyu rek, su ko defee ñu mën a dugg ci waxtaan bi. Babacar, ziar naa la, su ko defee ñu dugal champion bi.
Waaw Thier, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu ñi nga xamante ne nii ñooy bàyyi xel ETDR Média ak ñi nga xam ne Albourakh Events TV. Di am mbégte ko ndombaa, di nuyu le PDG Kandji bu baax, mais lay nuyu le PDG Abdou Aziz Ala Ndiaye ak Baye Ndiaye bu baax a baax a baax. Comme ni nga ko waxee démb, yaakaar naa ni journée la woon boo xamante ne nii lamb tegaat na beneen jéego, waaye maanaam beneen xaru kanam tamit bu lamb indiwaat démb. Démb journée la woon boo xamante ne képp ku doon amateur rek, nee naa la boo ñëwee démb lamb ja sa xol sedd na. Di félicité ki nga xam ne mooy Baye Ndiaye ak Abdou Aziz Ala Ndiaye. Tey ñu ñëw si benn baraak, fekk fi ki nga xamante ne mooy champion bu mag, muy kan armée. Yaakaar naa ni borom waaw yàkkamti bu la taxee yooyu gis ñe loo yor jëndee koy laytaay. Ndeysaan moom démb mu am combat bu am solo comme ni ko waxee ci carrière am, digganteem ak Ibou Afia. Ñoo jox di xumu nuyoo rek, après ñu daal di ñëw li nga xam ne.
Nit dafa lëndëm de, dama la fekk nga sol sa body bu noir, takk say noir fumé. Lamba ji bi mu taxee ba léegi maa ngi naan la nga naa ma nit dafa lëndëm, bu jeexee lépp leer. Armée, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Laa xawla wala xawata illa billahi al-aliyyil azim. Laa xawla wala xawata illa billahi al-aliyyil azim. Thier, maa ngi lay nuyu, di nuyu Babacar, di nuyu seen caméraman yi, di nuyu surtout képp kuy topp Albourakh TV, Albourakh Events, di nuyu tamit képp kuy topp ETDR. Waaw, njiit li di PDG bi di Kandji suma waa ji, xam nga, di nuyu képp kuy dégg suma kàddu, di profité di ñaanal ñi tëdd ci lalu hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla delloo si waat leen seen njaboot, rawatina suñu way dawlu yi. Ñu ñaanal ñëpp, ma koy commencé su mooy ñaari wayjur, Yàlla na leen Yàlla xare àjjana te oyofal suuf seen kaw, ak képp ku leen fa fekk ak képp kuñ fa fekk, yërmande Yàlla weesu na foofu. Di nuyu nag suma dëkkandoo yi, Yi benn baraag bi ma dëkk mu Yëmbal Noor. May nuyu képp ku fi yeewoo, rawatina Yëmbal bi yëpp. Gis naa ñaani taxawaay, xam nga Kër Masaar, Malika, Yëmbal, Buun, ñëpp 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 daal. Waaw, ñëpp, képp kuy bëgge Armée rek, maa ngi jàllale suma nuyoo ci yow, di la sant, di la gërëm, ak képp ku yëre woon sa kurus di ma ñaanal rek, di wax allahuma amin, ñaani yegsi na.
Waaw.
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp ceer.
Bu ñu arrière tuuti, Armée def na ñaata combat ci carrière am?
Man samay combat ñaataati la sax? 16 combat laa bëre wooyee.
Six combat. Ñu gis sortie yi mujj yi Armée ak nim ñëwee, xàmmeetuñu Armée. Armée jóge ci ay jafe-jafe, jóge ci ay défaite, lan la woon?
Waxal kay neel Armée kay daa jékki-jékki rek di tegale ay defet.
Waaw.
Ni ma doon tegalee di daan di daan di daan di daan laa jékki-jékki tegale di daanu di daanu. Waaw, mu yéem ñu baree bari bari nag.
Ndeysaan.
Waaye comme li ñuy wax rek, nit dafa lëndëm, Yàlla mi ko sàkk rek ko xam.
Wallaay dëgg la.
Billaay wallaay taalaay. Te Yàlla dogal na ni li ma waxoon rek avant maa bëre, natt la woon rek, te gëm naa ni lu jeex la.
Waaw.
Waxuma la day jeex de, gëm naa ni natt bu jeex la. Waaw, te Yàlla jeexal na ko.
Jeexal na ko. Armée bi ñu xamoon ci ay performance, ci ay preuve, ci ay victoire, nga jékki-jékki di teg lay défaite, moment boobu naka nga ko doon dundee, naka nga ko doon gérer?
Ah, mooy lu kenn xamul rek, bu ñëwee ba toog lan naan qu'est-ce qu'il y a? Mais ku ma xam, waxuma la nii nii bu ci arène de, ku ma xam ba may bërëm mbapat xam ni tëlewuma nu may daanee nit.
Waaw.
Man ñàkkuma xam loolu.
Ok.
Comme nii ma jàppante ni rek di xalaat lan laa ko war a daanee.
Wala daaneel.
Man bu ñuy laalante rek xam naa nu ma war a bëree, lu ma war a def. Barki Yàlla, lépp laay bëre, lépp. Ñi ma xam dëgg laa la wax nag, wala ñi may fekk may contact comme nii sax ci caxabal nii moo di gën a yomb ci li may bëre.
Waaw, loolu la moom sa mbir la moom.
Non, billaahi moo li gën a yomb ci li may bëre.
Ci li ngay bëree.
Waaw, xam nga des fois day am loo xam da lay jege, am da ngay kii rek jël rek dem, mais moo gën a yomb ci li may bëre.
Jël dem. Ci li ngay bëree.
Wallaahi man Yàlla dogalul sax ma am mbër mu nga xam ne day daw mën a songu jël ma carrément, jël ma carrément pour ma mën a wane sama bëre.
Ok.
Ñu fi jot a jël sax jël samay jël ma, da ngay gis ñu jëlee ma fii ba ci biti ba, mais mu non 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 nga jël ma daan ma nii, non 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 non.
Yóbbu la ba ci biti. Waaw, mais dañuy gis tamit ci arrière tuuti, Armée combat bu ko war a génne rek da koy perte. Lan la?
Non, du question bu ko war a génnee.
Sa diggante ak Mbaye Guèye gi, sa diggante ak Thiat Boy Bambara.
Nel kay ñooñu koy medd lañ téye woon rek di daan di daan.
Ah, boobu kon Armée kii la woon.
Medd ñu waaye kuy dund làmb xam nga loolu. Man ku ma xam-xam damay bëri. Man sama combat yi passé yëpp da ngaa gis ma bëri. Alors bu ñu nee prip nekkatu, waaye yow nañ bàyyi loolu, nañ dugg ci làmb ji rek.
Nekkatu. Moment boobu lan la woon? Blessure la wala ay gàllaaj la wala?
Lépp la, lépp la.
Am nga ci blessure, am nga ci ay problème mu gàllaaj.
Wallaahi lépp la, lépp.
Mais est-ce que nekkul de pression tamit su doon jouer pression? Parce que da gis nañu si benn interview nga ni depuis que sa waajur jigéen ngeen ànd ba léegi amoo ci ndam.
Pression.
Parce que gis nañu sax sa carrière am na combat boo xam ne jàppoon nañu dafa gën a yomb ba nga may teel a may revanche ambulance. Ñu bëri ñu ah mën a relancer waat fii lañ ko nga daal di ñàkk. Combat yi nga xam ne ngay gën a ñëw indi état daal di koy ñàkk. Est-ce que nekkul pression moo loolu si joué wala dafa am leen laxu si ginnaaw loolu?
Non, pression mënu faa am, parce que bëri naa journée yu ne, te yaakaar naa ni ku ma xam-xam ni waaye loo bañ bañ lëg nangul ko mën a dawam ak nopp yu guddam.
Ak nopp yu gudd.
Wax dëgg Yàlla, ku ma xam xam ni man ni ma daan bëree ak ni may bëree léegi bokkatul. Dëgg la nag, wéré dinaa ci diggante bi, mais lépp loo gis rek ci doomu aadama bi nag, moo wax la tey, day am ci lu muy jaar.
Waaw.
Waaw, destin.
Dessin.
Tey comme nii nii nga jékki-jékki, déedéet, day am sabab lu koy waral pour nga mën a xam ni ñu ni ah kii de lii moo ko kii.
Ok.
Mais Yàlla daal moo ñu sàkk, Yàlla daal, te dafa maandu, dafa maandu, dafa mën a seetaan aussi.
Dafa maanu.
Buur bu mën a seetaan mooy suñu borom.
Muy sunu borom.
Waaw, dana ñëw bind ba pare bàyyi ñoog suñu bopp.
Sunu bopp.
Waaw, wax dëgg Yàlla, ay jafe-jafe laa jànkoonteeloon. Ñi ma nekkal xam nañ ni gëj naa wér, bëre ji wér mooy loolu. Te mais nag fulla ak fayda laay bëre. Musu man du ma bëre ba pare ñu ne accam
Ok.
sama wér ak sama ñàkk wér, ndax nit ñi duñ ko mën a xam, parce que lépp lu ma war a joxe dama koy joxe lépp.
Danga koy joxe.
Làmb du ma bàyyi dara parce que damay entraîner, moo ma teree liggéey guddeeg bëccëg, damay entraîner.
Ok.
Waaw, lundi ba samedi dañuy entraîner, dimanche lañ am pour repos, toog waxtaan.
C'est ça.
Waaw,
Ibou Afia lan moo la ko jëloo woon?
dara.
Teggi tuuma la, dynamique nga nekk la
Bëggoon relancer wu.
Non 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 non.
wala lan la?
Ibou Afia fii laa toog nii rek nii toog gars yi di waxtaan, bàyyi woo ma ne ma kar sa combat laa bëgg man ko ak koo bëgg koo bëgg koo bëgg.
Waaw.
Demal nga wax ak moom, boo déggoo ak moom pare naa pour bëre.
Mais la moo tax la moo loolu?
Lu waral loolu?
Waaw, parce que liñ naan day am foo toll fu nga xam ne mënatoo wax nit ñi ñu gëm wala dara, il faut nga jëf rek moo fa sës.
Jëf rek jëf, waaw.
Kase bàyyi ba tey néew ma ko lii nga may fay. Billaahi néew ma ko kii laay bëreel, néew ma ko lii yaag diw la ma wax, man ko demal nga wax ak moom, bis bu d'accordé am nga ma.
Su paree, waaw.
Bi mu d'accordé dama ne ko demal wax ak Pape Diagne ngeen signé. Billaahi wallaahi taalaay bu mu ngi may dégg.
Mais ci moment boobu bi nga jógee ci def ci jafe-jafe yooyu ñëw jël Ibou Afia, préparation bi amaatoon nga confiance wala am na lu nga xam te yaa ngi ko doon soxale?
Musuma ñàkk confiance, mais bi ma ko jëlee nag ci laa ëpp confiance, parce que dama koo jël tak ñu jox ma avance, ma jël ko dem opérer ji sama tànk bi doon metti, dama amee woon genou bu metti.
Waaw. Kon da nga opéré kon avant ngay jël avance.
Waaw, combat bi mu ngi taxaw di mois de lan sax bi saison bi waaj a tëj presque, bi ñu xoolee ñu ne ma seen combat dina def di des na 5 mois.
5 mois kon est-ce que taxul mois de kii juin wala juillet?
Man juin la taxawoon xaw ma daal, non juillet la taxaw, juillet la taxaw.
Juillet ak combat Tapha Tine Balla Gaye.
Ok.
Bi mu taxawee ma xool ma ni ñu ni ma janvier ngeen di bëre, man leen ma ni kon dina am temps ma dem opérer ji ci 4 mois yi ci laa pare, ci laa entraîné, ci laa ñëw.
Pour préparer.
Te kenn gisul mu ne kenn du ma xool ne entraîné woo.
Dëgg la.
Laa bi ma opéré sax damay dem entraîné ji. Billaahi damaa opéré tey, suba ginnaaw suba, maanaam semaine boobu dee ma commencé entraîné, mais entraîné wu ma tànk, commencé dem saal.
Waaw. Waaw.
Su ma demee soox ndànk ba yegg di entraîné ñibbisi. Bi ma amee 15 jours ma ni gars yi dama ñun ma noonu ma dem gis médecin bi ne ko na ma dimbali rek nu ma mën a kiyee ba ma mën a entraîné ndax damaa jëm si combat. Mu ne ma ah loolu risque la, il faut nga bàyyi un mois nga xool am piqûre yu nga xam ne da nga koy jël. Foofu diggante bi metti, ma fexe ba jaayante ko lépp, ma ñëw. Mu ne ma mën nga waa léegi bul def dara nag lu metti, dawal tuuti rek.
Bàyyi.
Moo ba ma waxee loolu laa xëy dem dini.
Yéeg ci affaire yi.
Waaye yow gars yi di wax ma yéegaat na Aïcha bàyyi biñ ne ma man maa njëkk a def li ma gën a metti nag, man maa njëkk a def vidéo yi ñu doon def, mais ba tey dugaluñ sama vidéo. Man xaw ma lan la, man samay shooting sax dugaluñ ko.
Shooting. Ok.
Man combat bi daal xaw ma nu mu demee, woo naa bàyyi ñetti yoon ne ko man pourquoi ñu def loo man biñ may def loo wéruma sax, mais billaahi entraîné fulla ak fayda laa entraîné, mais dugaluñ samay vidéo, xaw ma lan la.
Ok.
Loolu nag wax naa ko bàyyi waxaat ko avant affaire yi, ndax mënuñoo dugal samay adversaire, dugalal ñëpp, man dugaluñ samay vidéo.
Ok.
Ma def shooting, man maa kaas moo tax ñu dugal ko, ndax dañ may ne ma yow est-ce que da ngay bëre, man leen damay bëre kay, pourtant li nit ñi def yëpp def naa ko, ma yàq sama temps, yàq suma lépp, defu dugaluñ ko.
Ok.
Loolu jaaxal na ma trop nag, xaw ma nag lan la nag waa Alburax, loolu yéen laa koy laaj. Bàyyi woo naa ko ñetti yoon ci loolu, ne ko pour lan man maa njëkk a def.
Mais ci loolu.
Dani ma est-ce que doo bàyyi tuuti ba xaw a jàpp forme soog a man ko bàyyi, man damaa wér, damay bëre ji, damay entraîner ji, nañ ñëw.
Ok.
Bu leen neexee nañ ñëw tey, ñu ni ma suba dinañ ñëw, ma xaar leen ñu ñëw, ma dem def émission, dem yóbbu leen din ya entraîner bu baax a baax, wan leen ne tane naa, mais gisuma ñu dugal, gisuma dara.
Ñàkkul ni kon loolu après mooy loolu, waaw. Waaw.
Ah doy na waar, ba tey gisuma vidéo yi dugg.
Mais bu ñu jógee ci loolu ñëw ci combat bi sa diggante ak Ibou Afia, ni ngeen bëree dem yee ñaar, est-ce que mën nga ñu ci ñëwalaatal?
Waaw, liñ bëre moom ku yàgg a topp làmb xam wax naa ko sax, nee naa ko Ibou yàlla xam na ni bëriwul sens ci làmb ji. Dëgg la nag, suma rakk la, booy bu yaru la, booy bu kul la, ma koy ñaanal yàlla li ci kanamam gën a rafet, gën a dàq.
Ndeysaan.
Bu bëriwul ak waa fii yàlla na am ndam. Booy bu yaru la, ñëpp ko nangul quoi, ndax wax dëgg yàlla loolu la wane.
Ndeysaan.
Li ma wax rek, ñun ñaar ñoo bokk fi ñu doon entraîné, din ya fee la may fekk, moo kenn kese ñooy ànd, man gang ñooy laay àndal, booy yëpp laay àndal, mais góo sax nanguma ko wax, parce que sekkuñu loolu.
Ok. Ndeysaan. Waaw, loolu mooy fair play nag.
Benn ngoon moo ñu boole muy tàkkusaan, suñ bëree du ma ko yanu yóbbu sama kër wala mu yanu ma yóbbu këram, dama koy bàyyi mu ñibbi ma ñibbi. Kon dafa rafet na, mënumaa wax ci moom lenn lu ñaaw.
Lu ñaaw.
Booy bu kul la, booy bu yaru, billaahi wallaahi dama koy ñaanal yàlla. Lii du dara de, armée ma daan du gàcce, barki Seydina Muhammad.
Dëgg la.
Waaw, te démérité wul, bi mu ñëwee sumeeku na, indi na état, liggéey na. Waaw, liggéey na.
Su liggéeyul woon ba ma juwale moom ne ko cas fa la làmb ji yem.
Ok.
Mais dafa replier gëdd tànkam teg ñëwaat dàq ma gauche gauche gauche.
Sa kaw waaw.
Xam nga bëre bëre bu neex lañ bëre, dañoo weccoo ci biir bëre.
Ci biir bëre.
Waaw, wax dëgg Yàlla ku la mag nag ëpp lay sagar.
Dafa mel ni li gars yi namoon ci armée la indiwaat démb, muy takk la, jël sa tànk nga bañ mu ndaw takk la rof.
Ay wallaay taalaay, Yàlla xam na loolu. Moom ñii sax dañoo tegoon dama koy weñ.
Ok.
Mais Yàlla xam na ni liñ naan bëre la rek.
Waaw.
Bëre moom des fois bopp bi li muy xalaat sax balaa xel mi di ko xalaat yaram bi def na ko bu yàgg.
Def na ko bu yàgg. Babacar.
Mais ñu gis ko jël si woon fii, nga am loo ma waxoon ne comme ni nga waxaare sax nga ni armée amul, Ibou Afia amul sens ci làmb ji. Nga jël ko démb, nga ñëw ñu gis beneen xaru kanam boo xam ne armée dafa gis beneen armée boo xamante ne ni gëj nañ gis armée bu mel noonu. Duñ ko waxoon yëpp armée bi yoon, armée bi mooy génnaat ak lépp nga génnaat nga ñëw. Démb ñu gis beneen armée, adversaire bi moo tolloon noonu wala bis bi moo tolloon noonu, wala nga jàpp da nga war a relancer waat beneen carrière bu bees?
Waaw, parce que mën naa ni li nga wax yëpp da cee daje. War naa lancer waat beneen carrière bu bees. Benn yebuma suma nawle yi munuñu man xam nga damay gis nit ñi di daanu, nit ñi di leen bàyyi wala di leen xalab. Man làmb li may excuser dafa bëri. Man musuma génn wala ma bëre ba pare daanu ñu ne accam. Saa yu ma bëree daanu ñu ni jàmbaar la, Yàlla Yàllaa ñëwul.
Waaw, ñu gën la topp.
Waaw, mais kooku bu yàggee ma dee nag. Saa yu ma bëree daanu ñu wax ci man lu baax, te benn mbëree ñëw fii daanu ñu yàq la keteme.
Lu mel xeme.
Mais parce que damay jox làmb gëddaam, damay jox làmb gëddaam ak àqam. Billaay wallaay taala, làmb li may baal dafa bëri. Kon yabuma sama boy yi nga xam dañu sonn ci man, armée yeeg armée yi.
Arménien yi waaw.
Waaw, bëri na nag ñu lëndëm de.
Ñu defal la. Mais bi ñu ñëwee ci biir combat bi, bi nga amee ndam ci kawam daan ko, armée lu mu njëkk a yëg par rapport ak ci yu mu jógee woon?
Waaw, damaa sant Yàlla bu baax a baax, xam ni lépp suñu borom la nag. Parce que bëre ñàkk ak a naqari. Wallaahi bi ma ñibbisee sama xel ci ñàkk journée démb bi rek la nekk.
Ndeysaan.
Barki dama leen a ñeewantal.
Ndeysaan.
Parce que man damaa yéex a xam luy ñàkk ci làmb.
Ok, waaw, da nga nekkoon ci ay série de victoire.
Waaw, man sama début làmb, man bi ma commencé bëre grand combat laa commencé am défaite.
Waaw. Commencé waaw ñàkk waaw.
Mais man ñàkku làmb laa yéex a. Mun ma génneel.
Ndeysaan.
Alaaj Sarr, Alaaj Sarr jaaykatu béton, dama koy ñaanal Yàlla yokkute.
Alaaji Sarr. Ndeysaan.
Billaay wallaay, nit nag du la defal lu baax nga toog ci ay toog say nawle te waxoo ko.
Dëgg la.
Suma jigéen Awa Diallo, Awa Diallo yaayu Ibu, Yàlla xam na ni ay at lañ xamante musuñoo gisante.
Waaw. Ndeysaan.
Sama benn xarit ma ko présenté woon ci téléphone, mu doon sama nit nii rek ci déggante. Mais Awa Diallo lim génnee ci sarax damay ragal parfum ya muy jaay daanu. Man moo xam naa ne moom daanu na moom ba pare.
Du am bénéfice.
Non, combat bi lu ne la ci def.
Ndeysaan.
Te du day génnee wéef ma ne ma génneel, xam naa ne dara nekku fi.
Dara nekku fi.
Ñu luñ ko tegtal mu def, fu mu xam dugg na.
Dugg na fa pour nga am ndam.
Boo bëgg a dégg dëgg, daf maa sotle bu baax Awa Diallo.
Ëllëgu armée, adversaire yi sa kanam ñan la?
Non, mais ma yeggale foofu ba pare.
Non non, bàyyil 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 bay tàggatoo nga ñëw foofu.
Malick Kade bay jeexal.
Non, bay tàggatoo nga ñëw foofu.
Waa xaaral tuuti kon. Malick Kade daf maa sotle bu baax a baax.
Waaw.
Sama rakk Bulldozer dafa sot bu baax.
Bulldozer.
Général Malika dafa sot.
Waaw.
Joo lépp moom la, lépp moom la.
Joo sama xarit waaw. Ndeysaan.
Barki Yàlla, kii suma doom la, sama rakk la, sama lépp la.
Ndeysaan.
Moom su may bëre dootul nekk mbër, loolu ma metti.
Wallaay dëgg la.
Te moom mooy mbër mi de. Ma wax la lool nag, moom mooy mbër mi de.
Mooy mbër mi. Ndeysaan.
Na ko gars yi jàppale bu baax a baax, surtout combat bi mu jëm le 9 février.
Le 9. Incha allah.
Incha allah rabbi Yàlla defal ko ci ndam.
Incha allah. Adversaire yi sa kanam kan ak kan la?
Waaw, adversaire sama kanam, man comme li may wax rek, ceer ma yombalal la ko te li may wax ci laa nekk.
Waaw muy.
Damay ñaan sens, damay maye sens, damay bëreeg samay moroom.
Waaw. Waaw.
Kon armée bàyyiwu fi kenn.
Ayuf kenn.
Xam nga kan la fi bàyyi? Ki buggut a daanu.
Ki bëggoon daanu.
Ki buggut a daanu rek.
Kon la way kat ba woyoon day ñëw.
Ku ñëw dangay daanu.
Ku bañ mu daan la bul bëreeg moom.
Kan moo ko woyeeti? Sama mbër mi xaw ma daa bëgg a màgg.
Waaw.
Booy ma jaago ko way,
Barki sëñ Bamba mooy ma jaagaa dégg.
Mais am na combat bu tas démb, est-ce que foofu sa adversaire mënu fa génn, muy diggante Siteu bu Ngor ak Tapha Mbeur?
booy ma jaago ko way.
Ginnaaw Tapha Mbeur moo am ndam ci kaw Siteu bu Ngor, pourquoi pas Tapha Mbeur ak armée? Su ma juumalee loolu yàgg nañ ko coow.
Non, xam nga Tapha Mbeur ndeysaan dama ko ñeewantaloon sax ci làmbam ji moom it. Non, wax dëgg Yàlla billaahi.
Non, ñooñu ñëpp ay adversaire lañ. Waaw.
Armée daal dàqul kenn daal.
Dàqul kenn.
Mais bu ñu la woon proposé le combat bi, du nga koy jël?
Waaw, loolu kay moom bit la fa dafa am, bokkuñu écrit, bokkuñu dara.
Waaw.
Ah, dëgg la. Buñ bëree tamit benn journée moo ñuy boole.
Waaw.
Dama xam nga fi mu toll damaa dàqatu teen, xam nga dama daa ay bëréew maa kii ak bëréew maa kii ak bëréew maa kii, déedéet.
Di taamu, waaw.
Fi mu toll nii ku ñëw baax na laa wax.
Fi ñu toll bu ñëw, waaw. Bu ñëw nga jël.
Bu ñëw ma jël.
Babacar, loo wax ci loolu?
Yow mbalal naa ko de.
Ah.
Loo wax ci loolu?
Waaw, mais loolu wax noonu am na saa yi ne yaakaar naa comme ni mu wax fa la toll.
Waaw.
Leeral na ko, ku ñëw rek mu bëri moom. Loolu moom fa instant yi nii baax na kon moom dafa am mbër li nga ko wax ni tamit combat bu neex la, combat du ko daax, combat du ko daax moom.
Balaa may jeexal, dafa am slogan boo génne woon ci làmb ji muy nit dafa lëndëm, Yàlla mi ko sàkk rek moo ko xam. Lan la loolu nag laa bëgg nga tekkil ma ko, am na loo ma waxoon.
Non, man maa la ko wax léegi, mais xam nga luy loolu, xam nga nit moom.
Waaw.
Léegi ma wax la tey ceer, nit lëndëm na wala lëndëmul?
Lëndëm na kay.
Yow xam nga nit.
Ah, xamul nii rek.
Xamu nit, Yàlla rek a ko xam.
Waaw.
Barke Seydina Muhammad, Yàlla rek a xam nit.
Ah, Arme yaa ngi may kii de.
Non, billaay wallaay taalaay.
Yaa ngi may lëndëmal de.
Non, li ma la wax nii Babacar waxal.
Waaw, ni da lëndëm na moom.
Ah.
Ah, man de xaw ma lii moom.
Non, boo xamee nit rek nga xam nit ba ni kii maa ko xam, nga wax ma.
Man moom xaw ma nit.
Ok.
Sa loxo bii sax xamul bii. Waaw, moo tax lépp lu waaye def daal na doon lu baax rek.
Na nekk lu baax.
Mais mama yi nga daanee mama yi nga daanee nga daan ñu gis nañ la
Yàlla nañ Yàlla xiir ci lu baax.
Ba pare di jooy.
nga doon jooy.
Lan la?
Lan la?
Parce que damaa xam ni fii ma nekk du sama place te teguma fi sama bopp. Yàlla mi classé ay jaamam, mën naa ne moom ma fa classé, ndax lépp lu am ci coobareem la. Yàlla dañoo bind ba pare bàyyi ñoog suñu bopp, seetaan ñu. Mais man xam naa li nekk ci man. Man bu ma mënatut ma xam ne mënatuma, su ma amul doole ma xam amuma doole, su ma nekkee ci ay caaxaan ma xam damaa nekk ci ay caaxaan, su ma nangul entraîné ma xam. Mais yépp may wax nekkuma ci benn.
Waaw. Nekkoo ci benn.
Lépp lu ma am làmb moo ko gënal, ndax damay entraîné guddeeg bëccëg di daj ay coono. Lépp lu mbër di def damay def lu ko raw.
Pour am ndam.
Mais ma jekki-jekki rek sama làmb neexatul, lool neexul ci xol quoi.
Dëgg la.
Ba may dem di bëree, waxuma la journée bi. Barki Seydina Muhammad, bu ñu ko tegoon ci yoon maay bëre spécial wala ma bëre grand combat.
Dëgg la.
Parce que gis nga li fi booy di tegale nii ñu leen it kii, dama koo tegale au début te taxul ma dem foofu.
Ok. Dëgg la.
Bëri na ñu bëri ci journée bi dox nañ sama combat ak ñoom, man la doon neex wala kii ma bañ.
Nga bañ.
Waaw, kon bu ma demee ba xoolaat ba dem bay bëreeg booy buy soog a déclenché, di ko soog a dugg ci ay premier combat, grand combat, deux trois la bëreegun ci grand combat, may dem di bëreeg moom, ma xam ni Yàlla rek ay buur.
Yàlla rek koy buur.
Waaw, wax dëgg Yàlla loolu tamit soge na ma trop.
Ndeysaan.
Waaw, mais tamit nit liñ naan wërsëgu déwén kenn du ko lekk ren.
Dëgg la. Loolu moo ci nekk.
Waaw, lu jot yomb. Waaw.
Fi may tàggatoowee nag mooy lan ngay wax Albourakh, niñ dekkalee làmb, niñ ñëwee ci làmb ak bisu démb bi ni mel.
Alburax wax dëgg Yàlla dekkal nañ làmb. Li may wax rek na leen sponsor yi joxaat bopp, waaye dama leen a mere.
Ci lan?
Mais mënumaa bëre journée bu toll nii ak ci yi ma jóge nii.
Waaw.
Ñu defloo ma ay émission.
Non, bàyyi yooyu nag garaaw.
Bàyyi ngay seetaat, bàyyi bàyyi.
Non, bàyyi na ma seetaan, ndax bàyyi dama ko woowaat ko waat saa ma ko woowee mu ni waa xaar ma wax gars yi ñu dugal ko.
Loolu kon
Gars yi
Ñu dugal samay adversaire, dugal leen, dugalaat leen,
technicien yi la da baax la wala ah production.
techniciens yi ñoom dañ loolu leer dañ si ñëw.
ah te dugaluñ ma. Billaahi mën naa génne sama WhatsApp ba ci surtout site, waaye erreur de technique ba ci surtout kii bi ñuy dugal shootingu gars yi.
Waaw.
Sama bos kenn du ko dugal. Ba bu sama fans yi di ma woo, xanaa yow defoo shooting, defoo lii.
Ba léegi.
Man leen pourtant def naa, damaa mujj message leen wax leen ko, ñun ma noo dañ laa fàtte. Ah, niñ ma fàttee ëpp na nag.
Ok. Ëpp na de
Mais
Fépp samay vidéo duggul.
waaw.
Yow gis nga ma def ay vidéo yu gars yi gën leen a entraîné, gën leen a def vidéo yu baax, ba tey jàllul.
waaw,
Ndeysaan.
Def yendu, man yendu laa def, ànd ci koñ bi wër.
Yendu. Daj ay coono.
Ñu ni ma dañoo bëgg ñu def genre documentaire lañ bëgg.
mais saa yi am na koy dugal, saa yi moom xam naa gars yi saa yi nii lañ ko non nii dina dugg moom nii moom.
Non, dañ ko war a dugal.
Non, te nii sax bu duggee sax mu am sponsor.
Ñu def genre documentaire, dugg ci koñ bi,
Nii moom bu duggee daal ak ndam yi day.
Waaw.
wax ak nit ñi. Yalwaane sax def naa ko ci émission bi.
Ndeysaan.
Ba ma nekkee daara ni ma daan def, def naa ko ci émission bi. Ba pare dugaluñ ko, ma kaas ko, waxati ko, waxati ko, dugal. Alburax dama leen a mere de, carton rouge.
Da nga leen a mer. Carton rouge ci côté boobu.
Technicien yi côté boobu carton rouge. Mais nag bu dee wàllu làmb ji, ah, ñoo fi man de.
Carton rouge. Waaw.
Barki yonent Yàlla Muhammad, ñooy numéro 1.
Numéro 1.
Boo woowee yeneen promoteur sax ñun la Alburax numéro 1, ñu topp seen ginnaaw kay.
Ñu topp seen ginnaaw.
Waaw, di mbalañ fang.
Kon daal fi toll ni gars yi dañuy daw pour Albourakh tëgg leen.
Bàyyi moo wóor, mooy promoteur bu gaaw bi. Barki Seydina Muhammad, lu leer laa la wax.
Ndeysaan.
Dama koy ñaanal jàmm, di ñaanal aussi sa PDG Kandji.
Kontaan naa ci yow.
Mais damay gis tamit ñaari combat yi Albourakh tëgg.
Kandji Production. Waaw.
Bu mujj bi maa ko invité woon plateau moom ndigal.
Waaw.
Ñu wàcc, ñu ne kaale sol blouson, woote pour joxe avance.
Bàyyi daa gaaw, bàyyi kiiwul, bàyyi yootul.
Ñu joxe pour joxe avance. Mu ne noonu loolu mënul nekk, moom du def loolu.
Ok.
Jékki-jékki ñu kaay sol blouson, mu ni ñëw émission ak jël avance àndul.
Àndul.
Waaw, mais woo samay kilifa nag, ñu ne ma jëlal.
Waaw.
Ah, ma jël.
Kon daal bàyyi mooy vite fait.
Bàyyee gën a gaaw, vite fait mooy bii rey yooyu.
Waaw.
Bàyyee ko gën a gaaw.
Kontaan naa ci yow.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Jaajëf.
Waaw, bàyyi ale wax dëgg Yàlla di ko ñaanal Yàlla fi mu teg tànkam foofu la, nit ku oyof la nag.
Waaw. Ndeysaan. Nit ku baax billaahi.
Bàyyi boo ko woowee mu jël la.
Bu boo ko jotul mu rappelé la.
Lim lay wax, waaw, lim li nga koy wax loolu la lay wax.
Waaw. Dëgg la.
Bàyyi duggul ci nii ak naa. Ma koy ñaanal Yàlla jàmm ak xéewal ak sutura bu sax.
Amiin.
Di sant nag, di nga ma may ma sant ñi ma jàppale.
Mais pare nga ci yeneen journée yi mu dugg nga dugg ci wala?
Billaahi.
Le 20 juillet mu ngi fi de.
Waay yow, waay juillet sori na.
Naa le 16 février moom daa jege, mënoo ci bëree.
Le 16 février mu ñëw na ba pare.
Barki Seydina Muhammad moom laa gën a pare.
Février moom
Waa man kay man sama la am zéro ci yow na laa ci daj de, wala nag danga koo fàtte. Làmb ji une deux la ma jàpp caxabal mu të.
le 16.
Waaw, làmb ji bëréew ma 20 minutes, bëréew ma 40 minutes.
Wéeru mu jeex.
Ci xale buy entraîné.
Déedéet, déedéet. Waaw.
Le 16 bàyyi boo paree boo roccee kenn dugal ma.
Pare nga.
Waay yow ñii te nag ceer lu garaaw laa lay wax.
Muy
Stade bi dem damaa indi mbooloo de.
supporter yi, waaw.
Mais li ma doon wax rek, samay supporters dañoo dem ba fu nga xam ne ci làmb bu ñëwee dañ naan nii.
Teg, waaw.
Dem bi ma daanee gis nga ni mu demee. Gis nga dañ naan tekk ndax maanaam gàcce neexul quoi.
Waaw, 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 gis nañ.
Damaa teg neewoon naa leen dinaa daan de.
Dëgg la.
Billaay wallaay taalaay. Lu loxo def loxo da koy dindi.
Dina koy dindi ah.
Non, dinaa daan de. Damaa daanu bàyyi wuñ ma nag.
Ba léegi ñu jàpp.
Xam nga damay dégg nit ñi naan damaa daanu ñu bàyyi ma.
Waaw.
Wéet naa nag waaye jàppale wuñ ma moom.
Jàppale wuñ la.
Comme benn passé ñu ngi nii toog wor ku leen ko dàq amul. Bee passé ay 2000 2000 lañ doon def ne dañ lay jàpp ma dem daanooti.
Bu neexee rek.
Bii passé dañ ni xaaral ñu takk biiram.
Waaw.
Kenn def fi mu gën a méttee, kenn defu dara.
Nga ñëw def preuve.
Ñii ñooy workat, ñii ñoo bon.
Ah. Mi ngi noonu.
Waaye nag teewul noonu lañ ma toppee, dem nañ ba dernier moment.
Waaw.
Wóor na Serigne Sallou biñ ne suba la combat bi, ci lañ dugg kërti kërti woo ñenn ñi mën a def regroupement.
Ndeysaan.
Jour regroupement bi te démb ci ay 10 heures
Waaw.
la Seex ñëw daana ma amaguñ ndawal buñ def ci nii. Man ko yow jënd ceeb ak li mun ma waaye mais dara nekk ko fi.
2 heures ci bëccëg gi.
Barki yonent Yàlla Muhammad, ma woo suma gaan Moussa bu Seeraas, mu jàpp ci bu baax, ma dugalal ko benn weccet bu ndaw, mu jàpp ci bu baax a baax gérer ndawal gi.
Ndeysaan.
Moussa maa ngi koy nuyu bu baax, saa yu ma demee Seeraas mu defal ma ndékki bu baax ak ku ma mën a àndal.
Ndeysaan. Koo mën a àndal.
Moussa maa ngi koy sant bu baax a baax, di ñaanal papaam di Père Go, Yàlla na suuf oyof ci kawam.
Jaajëf. Jërëjëf.
Xam nga loolu dafa kii.
Waaw, geste yu rafet la.
Gars yi tamit waa xar seen tànk tubéy ba ni ñuy demee esaat, amuñu benn oto bu ñu yóbbu.
Ndeysaan.
Oto bi ma yóbbu sax dañ ko doon lijjanti. Non, dama lay wax dañoo dund lu metti de. Barki Alxuraan ko toog naa fii, mujj ma woo sama grand Mbodj ne ko Mbodj jaaxle naa, mu taal otom ñëw yóbbu ma. Ndax wër naa fu ne, wër naa fu ne pour am oto, mën leen nañ leen dem louer taxi.
Ndeysaan. Dugg si.
Waa dugg ci lii yëpp ay ngëneel la. Làmb ji ceer dund naa ci ay coono yu méttee métti.
Mais sant Yàlla daal.
Waa sant Yàlla bu baax a baax, ndax ndam rek lañ bëggoon. Nee naa leen damay daan.
Da ngay daal.
Mu man nekkuma di ko dama leen ma ne damaa wér péng, bii du yooyu, bii bu opéré bi la.
Bu opéré bi la.
Billaay wallaay damay daan. Ñu ngi nii de, ñoom xam nga seen slogan lan la?
Waaw.
Bii du yooyu, bii bu opéré bi la.
Bii bu opéré bi la.
Barki Yàlla xam na ni damay daan.
Da ngaa opéré, da ngaa daan.
Su ma dalantee damay daan. Xanaa ma ñàkk a bëre, su ma ñëwoon ñu dóor ma ma daan ma xam ne sama sens la.
Da ngay daan. Ah. Sa sens la.
Waaw, may sant gars yi baax a baax. Mbodj def acte bu rafet, wax dëgg Yàlla, ñëw yóbbu ma.
Jaajëf, waaw. Waaw, Mbodj, waaw.
Xam nga ma koy muy waaw Mbodj faramaareen bi ndeysaan bëgg waale ba mu jeex.
Jaajëf.
Di sant tamit sama grand yi ku ci mel ni Talla Diop.
Talla Diop bu benn barak.
Talla Diop mention spéciale.
Ndeysaan, kenn du moom.
Billaahi damaa jël combat bi mun ma ñàkk doole daanu la, ñàkk physique daanu la, doo mag, demal nga opéré ci sa tànk bi. Ànd ceeg man nag, jàppale ma ci moyenam bu baax a baax.
Ndeysaan, waaw.
Talla billaahi wallaahi jàppale ma ci moyenam bu baax a baax.
Nit ku baax la.
Nekk suma mag suma xarit moom di ko sant spécial. Billaahi wallaahi seetaanuma benn yoon, seetaanuma benn yoon.
Dëgg la.
Lu ma nekk mu ngi si jiital ñëpp, Yàlla natoo ko mu bëgguñu te Yàlla tax.
Mu nekk si. Ndeysaan.
Ma koy ñaanal Yàlla jàmm. Démb soxnaam awaam xëri, billaahi avant démb la ma ni armée dama lay wooral ngir Yàlla, ñaanal la Yàlla ndam.
Waaw. Waaw. Ndeysaan.
Démb dafa woor ci jour combat bi.
Ndeysaan, pour nga am ndam, ndeysaan.
Ma koy sant bu baax xëri.
Sama aaw bu ñaawul boobu.
Ndeysaan, waaw,
Waaye nag ak a lëndëm dafa yaa dëgg la. Dafa yaa la ak a lëndëm, xëri dafa lëndëm de.
Dafa lëndëm. Ndeysaan, mi ngi noonu.
Loolu na leer.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, nga may ma ma sant.
Ndeysaan.
Billaay walaay Thier EDTR xaw ma.
ETDR.
ETDR.
Waaw.
Fa la lépp leere mook Alburaax te ñoom ñaar ñoo ma tiim.
Mook Alburax. Ndeysaan.
Ma may ma ma sant ñi nga xam dañ maa jàppale te Yàlla tax.
Acca su gaawee neex, waaw.
Waaw, di sant suma grand yi, ku ci mel ni Mamadou Diène, damaa teg loxo bu baax a baax.
Mu di jël.
Pape Diène gis naa ko bu baax a baax a baax a baax. Waaw, comme ni ma ko waxee, ñoom Alaaji Sarr, ñoom Malick Kade, xam nga Gora Thiam, ñooñ dañ maa jàppale bu baax a baax.
Ndeysaan.
Di sant grand Ndiassé, sant bu baax a baax.
Jaase.
Di sant nag Cheikh Kanté, lu ma dugg mu ngi ci.
Cheikh Kanté.
Démb dama ne ko damay daan toog plateau may leen ndam li, te noonu laa ko defee. Cheikh Kanté maa lay sant bu baax a baax a baax a baax, seetaanu ma benn yoon sama moodu moodu boobu.
Ndeysaan. Dëgg la.
Di sant Daouda Gueye Diémé l'international, jàpp na ci combat bu baax a baax a baax.
Daouda Gueye. Ndeysaan.
Xam nga di sant gars yi, gars yi surtout mété policier, mété Georges marin la, mété police yëmbal la nekk.
Ñëpp daal. Mété policier.
Mété lu ma dugg nee na maa ngi ci, nee na ma armée man yaay sama mbër, billaay walaay, te wane na ko, may ma xaalis bu bëri ne ma demal nga bëri indil ma ndam li.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Di sant nag ñi fi nekk ñëpp, di sant surtout sama mbokku policier yi ak sama mbokk yi, di sant suma kër si ku ci mel ni suma copain jaata coach, maa ngi koy sant bu baax a baax, sapeur moom it.
Jaajëf. Waaw. Ndeysaan.
Xam nga képp koo xam jàppale na armée, xel mi tëju na, mais tamit xel mi mu ngi ci yow, day jàll ci yeneen émission yi rek.
Waaw. Waaw. Mu ngi ci yow. Incha Allah.
Di la sant bu baax Thier, nit ku baax nga, nit ku gore, waaye xam nga ni nit dafa lëndëm.
Jaajëf. Yow ñoo far. Ndeysaan. Wallaay nit dafa lëndëm.
Barki Seydina Muhammad. Babacar, sant naa la, gërëm naa la.
Waa. Waa.
Yàkkamti bu la taxee war siñeel loo yor lay taay lay jar.
Waa. La jaaga koy jënde.
Ibu dafa yàkkamti, moo tax mu jël armée, moo tax lu mu yor def na ko sëriñ, waaye du daan, du daan.
Waa. Jël armée. Du daan.
Billaay walaay damaa defaru, du daan.
Mu ngi noonu. Ndeysaan.
Di sant Père Diaw, Père Diaw bu Géejawaay, yeggaleel ma sant bi ci moom.
Père Diaw. Bu Géejawaay.
Armée sant na ko, gërëm na.
Anta Diaw ma jaw xoor, ndeysaan.
Père Diaw saaga sax def na ma ko, dama lii lan moo tax nii ak nii nga koy defee, armée nii ak nii nga war a bëree, lii ak lii.
Nit ku baax la. Ndeysaan. Dëgg la.
Mais lañ doon wax dëgg la, kum conseil nga am ndam.
Dëgg la. Nga am ndam.
Ne ma lii ngay def du sa jukko, bëri lii ak lii, bul def lii, bul def lee.
Kooku jàmbaar la.
Non, Père Diaw ku gore la, bu ko neexoon mu ni Géejawaay laa dëkk, armée benn baraag la dëkk.
Wallaay dëgg la, ndeysaan. Dëgg la.
Mais sant naa ko, gërëm naa ko. Di sant képp ku doon ñaanal armée rek, armée sant na la, gërëm na la.
Jërëjëf. Aha. Gërëm na la.
Xel mi nag am na ñoo xam ne kii na, mais ci yeneen émission yi rek.
Yeneen gars yi ñu ngi ñëwaat, waaw.
Waaw, Babacar.
Babacar, tëjal.
Non, jaajëfal la ci tëjal.
Tëjal, tëjal, tëjal. Waaw, tëjal, tëjal.
Waaw, ñu ngi jaajëfal ñi nga xam ne ñooñu doon bàyyi xel fii ci ETDR ak Albourakh Events TV. Gis nga ngeen ko defee saa su ne, armée lañ seet si woon tey. Gis nga li nga xam ne moom la fi daal di leeral nag, muy champion bu mag a mag a mag a mag. Ñu jaajëfal comme ni ma ko defee sànq rek le PDG Kandji production, borom ETDR Média, ñu ngi koy nuyu. Nee naa mooy borom mooy tabax kër yu baax yi. Waaye tamit di nuyu ki nga xam ne mooy Baye Ndiaye, mooy jaay oto yu baax yi moom it. ABC mooy jaay ceeb bu baax di Zadoré. Kon ñu ngi jaajëfal ñëpp, di leen jox rendez-vous, di jaajëfal tamit ceeb bu baax baax. Kon beneen champion wala beneen jotaay làmb, jërëjëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livré lu ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.